Amina, Baba Amina Diop.
Internautes sanslimitesn.com, bienvenue dans votre émission Les Buzz du Web. Alors, comme promis, les actualités les plus marquantes de la semaine moom la ñuy daal ci indi rek, leeralal leen ko ba mu leer nañ. Tey nag fi ñu dooree suñ première actualité, dañ koy commencer ak ubbiteeg jumaa yeeg jàkka yi nga xamante ni son excellence le président Macky Sall daal dina koy autorisé pour ñu fay jullee, waaye en même temps ñuy respecté waale consignes yi nga xamante ni moom lañ fa teg. Dañ koy commencer ak jumaa yi Touba. Mu mel ni rek ñoom tamit daal nañuy julli tey. Bu ñu xoolee ci image yi nga xam ne mi ngi défilé ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi gis Serigne Mountakha Mbacké mu daal ci montrer le bon exemple, ci takk maskam, daal di jubali ca jumaa ji rek, fas yéene amal li nga xamante ni moom moo di julli ka àjjuma gi. Waaye ba tey rek jeneen jumaa ji nga xamante ni mi ngi fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay di Masalikul Jinaan, ñoom tamit ils ont montré le bon exemple. Fidèles yi nga xamante ni fa la ñu amalee tey seen julli juma, ñu gis ci ñu bari, ku ci mel ni Mbàkke wu fay sax moo nga fa woon. Ñuy wane tamit li nga xamante ni moom moo di le port obligatoire des masques, respecté li nga xamante ni tamit ay consignes la, maanaam 1 mètre yi nga xamante ni dañ ko wax pour ñu sorianto ak barrières yi nga xam ne teg nañ ko foofu. Ñu julli ci jàmm ak salaam, daati ñaan Yàlla feebar bi daati fiy gaaw jóge. Ba tey rek, lutte contre le coronavirus, ñenn ci ñi nga xamante ni rek nanguwuñu ubbi seeni juma benn yoon, bokk na ci mosquée bi nga xamante ni ma nga fële na la ca Médina Gounass. Lu ñu xamle rek nee na restera fermé, contrairement à l'autre grande mosquée bi nga xamante ni dirigée par Thierno Tidiane Ba de Médina Gounass sous l'égide du khalife Thierno Ahmadou Baldé, est resté fermé par mesure de prudence tout au long de l'arrêt préconisant l'interdiction de l'ouverture des lieux de culte. Waaye am na ñeneen ñoo xamante ni rek julliwaat nañ tey. Mu mel ni rek waa Léona Niassène, la prière du vendredi a eu lieu dans les différentes mosquées de la commune de Kaolack, comme bi ma tudd sànq rek, muy waa Léona Niassène. Waaye nag ñoom ils ont été priés en insistant sur le respect des règles d'hygiène, maanaam respecter consignes yi nga xamante ni rek daati nañ koy tegtale. Ñu daal ci jàll ak yéen ci point coronavirus bi. Ce vendredi 15 mai 2020, ministre de la santé bi nga xamante ni et de l'action sociale daati nay jot ay résultats. Sur 1128 tests réalisés, 121 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 10%. Les cas positifs sont répartis comme suit: 119 cas contacts suivis par nos services, 2 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Guédiawaye, benn cas ak fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Touba. Mu mel ni rek tey Sénégal daati nay enregistré waat ñaari décès. Bu njëkk bi di un homme âgé de 58 ans ba ñàkkee bakkanam fële na la ca diwaanu Parcelles Assainies nag fa la daati ñàkkee bakkanam. Waaye test yi nga xamante ni daati nañ ko koy defar rek mu revenir positif. Mu mel ni rek dafa am li nga xamante ni moom moo di feebar boobu di coronavirus. Beneen bi nag ma nga xew fële ca diwaanu Pire Goureye, un homme âgé de 60 ans dëkk fële na la ca diwaanu Pire, moom nag daati nay génn àdduna tey tamit ci vendredi vers 6h50 à l'hôpital principal de Dakar. Ba tey ci coronavirus bi la ñuy daati des ak yéen. Mu mel ni rek un véritable scénario daati nay xew fële na nga xam ne moom moo di ca diwaanu Ziguinchor, l'hôpital régional de Ziguinchor. Un homme testé positif démb, moom moo doon essayé daati daw fële nga xamante ni moom moo di ca hôpital régional bu Ziguinchor. Ginnaaw bi nga xamante ni ay résultats ma daati nay génn, mu daati positif. Moom nag ba muy dem foofu noonu, identité bi nga xamante ni moom la joxe du moom. Ba pare diwaan bi nga xamante ni fa la joxe ni fa la dëkk bàyyeekuwul foofu. Mu mel ni rek agent yi nga xam ne ñoo nga ca hôpital régional de Ziguinchor, ils ont du mal à identifier la personne bi nga xamante ni moom moo nekk foofu noonu ci hôpital ba. Ba pare bëggoon a tëb miir yi. Ginnaaw bi nga xamante ni daati nañ koy testé rek mu positif. Ba tey ci feebar bi la ñuy daal di des ak yéen. Mu mel ni rek docteur Bousso daati nay génn di xamle rek ñàkku place gi nga xamante ni ñoo ngi koy commencé am ci yenn structure hospitalière yi pour rek ñu fay dalal malade yi ak ñi nga xamante ni dañ leen testé positif. Ndax nee na toll nañ foo xamante ni presque hôpital yu bari mënatuñoo jël li nga xamante ni moom moo di patient yi nga xam ne dañ leen testé positif. Donc kon nee na ñoom ñoo ngi xool beneen stratégie boo xamante ni moom lañ gën a mën a war a jàpp que ni dina leen yombalal seen liggéey. Maanaam képp koo xamante ni rek daati nañ lay testé nga positif, dañ lay daati rek isolé sa kër pour nga mën fa jël li nga xamante ni moom moo di say traitement ba Yàlla def ngay gis tan.
Ginnaaw bi nga xamante ni le président Macky Sall daati na jàkkaarloog askan wi rek di joxe li nga xamante ni moom moo di nouvelle stratégie bi nga xam ni moom la jël pour xeex li nga xamante ni moom moo di feebar boobu noonu di coronavirus. Moom nag lu mu daal ci xam ne daati nay autorisé rapatriement bi nga xamante ni ay corps la fële na la ca diwaanu bitim réew, ñu dee soit ci li nga xamante ni moom moo di feebar bi wala feebar bi rayu leen, daati nañuy autorisé pour ñu daati dellusiwaat fii nii ci réewum Sénégal, ñu daati leen di jébal seen borom. Waaye ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñoo nga fële na le, maanaam les Sénégalais de l'extérieur, ginnaaw bi ñu jotee annonce bi, am na ci ñenn ñoo xamante ni rek pare nañ tey jii nii pour daati sulliwaat seeni néew, rapatrier ko fii nii ci réewum Sénégal pour ñu mën leen daati denc. Waaye nag mu mel ni rek ñenn lu mel ni 18 Sénégalais yi nga xam ne dañ leen déclaré woon décédé du Covid 19, am na ci ñoo xamante ni de 4 à 5 personnes yoo xamante ni rek ca bitim réew lañ leen daati jot a suul. Coronavirus, les agents de l'ORL de l'hôpital Fann ont été testés positifs par erreur. Mu mel ni rek journal bi nga xamante ni moom moo di L'As, ñoom ñoo ko xamle. Récemment, plusieurs agents de la santé au service de l'ORL de l'hôpital Fann ont été testés positifs au Covid-19, mais ils n'ont jamais été infectés par la maladie. Ñuy xamle rek ni les premiers tests yi nga xam ne dañ ko daati réaliser woon pour eux, pour s'assurer de cela, un deuxième test daati nañ koy daati effectuer. Ñuy xam ne rek ni les résultats ñoom daati nay avéré négatif. Beneen actualité bi ci topp muy feebaru ki nga xamante ni moom moo di Kouthia, le comédien bi nga xam ne dafa nekk fële na la ca Télé Futurs Médias. Fan yi ñu génn nag mi ngi def à la une des journaux, ñuy xam ne rek ni dafa atteint du Covid 19. Waaye kenn ci ki nga xamante ni ay jigéen ñaaleem la, ñu gën ko xam ci Mbaye Kouthia, moom nag nee na ba tey gëmul que ni ki nga xamante ni moom moo di Kouthia dafa am feebar boobu nga xamante ni moom moo di coronavirus. Ndax propos yi nga xamante ni waa Seneweb ci boppam ñoom ñoo ko reporté, mi ngi xam ne rek nee na cela fait 15 jours yoo xamante ni moo ngi woo Kouthia, nee na mënu koo jot, te nee na loolu du jikkoom. Nee na Kouthia mosoo ko woo lu mat benn jour sax te daawoo ko jot téléphone. Kon bu demee ba mu toog 15 fan, peut-être xaj na dafa feebar. Mais comme que Sénégal dañu toll foo xamante nii rek buñ ne da ngaa feebar, ñëpp jàpp ni da ngaa am li nga xamante ni moom moo di coronavirus. Waaye moom ba tey nee na rek day dute ci li nga xamante ni moom moo di feebar boobu nga xam ne nee na Kouthia daf ko daati amee. Ñu daati jàll ak yéen ci Bara Touré mi nga xamante ni moom lañ fi jàppoon, mu daati faat ñaari doom, daati leen di rendi rek. Tey nag lañ ko doon entendre ba yebal ko ca scène de crime ba, maanaam fa mu amale woon ñaawteef googu noonu mu defoon ñaari doomam yu góor. Yenn ci ay témoignages yuñ ci jot a dégg nag, ki nga xamante ni moom moo di Bara Touré, ba tey xamuñu lan moo waral mu daati rendi rek ñaari doomam yooyu, ndax moom première version bi mu njëkk a joxe dafa daati xamle rek ni daf leen jaawale ak ñaari ginaaram yi nga xam ne daf leen waroon génne sarax. Waaye yeneen ci ay témoignages rek di xamle ki nga xamante ni moom moo di Bara Touré dafa soupçonné woon rek ñaari jabaram yi ñu koy trompé, maanaam ñu koy ñuy def li nga xamante ni moom moo di njaaloo. Donc pour bëggoon a venger wu moom moo tax mu jël ku ci nekk sa doom rek daati koy rendi. Yeneen yi ci génnaat ci ay témoignages nag, ñu daati joxoñ baaraamu tuuma sëriñ si, maanaam les charlatans yi nga xamante ni ñoom ñoo digle yenn sacrifice yi. Loolu lañ xam ci yenn témoignages yi. Ba tey ci actualité, bokk na ci directeur d'une société de la place boo xamante ni waa section de recherche ñoo ko daati teg loxo, ginnaaw bi nga xamante ni rek ñoo signalé ni day fabriquer ay autorisation di ko jébbal askan wi rek pour ñu mën di def seeni déplacement ci région yi. Moom nag daati nañ koy jàpp bi ñu defee ab saisie fa la nga xamante ni moom moo di biir këram. Daati nañ fay fekk lu toll ci ay autorisation yu bari ak ay pièces d'identité yoo xamante ni ay client wam la. Directeur de société boobu nag ñëpp xam nañ ko fii nii ci réewum Sénégal. Moom moo doon def ñaawteef googu noonu, di profité wu ci situation bi nga xamante ni Sénégalais yi ñëpp dañoo confiné wu seen kër, ku nekk mënatul dem fenn. Moom nag mu leen di defal ay autorisation rek pour ñu mën a circuler fi nga xamante ni moom moo di ci réewum Sénégal. Waaye mujjee nañ ko daati teg loxo tey. Ñu daati koy jeexalee ak actualité, une drame boo xamante ni ma nga xewee fële na le ca diwaanu Kounoune, drame à la cité R bu nekk ca diwaanu Kounoune. Une dame lañ fa daati fekk rek mu daati ñàkk bakkanam. Selon les premiers témoignages yi nga xamante ni jot nañ ko, elle aurait été ébouillantée par sa belle-fille. Ñu jàpp rek ni premier témoignage yi ñu wax, ndax mort atroce lañ ko fekk mu def ko. Ki nga xamante ni moom moo di gorom bu jigéen rek moom moo ko soodee ak ndox ba mu daat fay jaaree ñàkk bakkanam. Waxtu wi ñuy wax ak yéen nag, gendarmerie ak sapeur pompier ñoo nga fa pour jéem a jël corps bi nga xamante ni moo ngi fa sans vie. Internet sanslimitesn.com, lii lañ leen indiloon tey seen émission Les Buzz Web, les actualités les plus marquantes de la semaine. Yaakaar naa faram fàcceel nañ leen ko ba mu leer nañ. Di leen joxaat dig daje beneen semaine ak actualité yu beesaat tax. D'ici là, portez-vous bien et restez sur Sans Limites TV.